Info xibaar. Bismillah mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xabaar yi ay bés yi. Dañu koy daal di door rek la nga xam ni mooy la xew fële ca kaso ba fa Kaffrine. Ña nga xam ne ñoo fa fare te am lante ak yoon, yoon daal leen di tënk foofale, ñu daal di sóobu nag ci ab ñaxtu gerew bu nga xam ne daal gerewu xiifal la. Ñu xam ne tëj gañ leen fa dëcc boobaak léegi kenn àdduwul jëm ci seen ay mbir, dafa ëpp dayoo. Loolee jàpp nañ ni dëppool ak yoon, ba tax nag ñu ciy amal nag ab ñaxtu. Te it xam ne ni daal li fekk nag saafaru wuñ la leen metti, duñu jóge ci boobu lekk xiifal. Këri bokk moomeel yi ci diwaanu Sénégal gépp, lu tollook nag 603 ci ay bokk moomeel ci diwaanu Sénégal, ña ngay nag artu nguurug Sénégal ak ñi nga xamante ak jëwriñ ci yàlloo seeni mbir. La ñu xam ne daal mooy bu ñu saafarawul jafe-jafe bu tar bi nga xam ne moom la ñu nekkee, daañu soobu nag ci ab gerew. Loole mooy ab diir a ngi nii jotuñu nag kennuk payoor. Loole tax na ñu daal di xam ne ni bu ñu saafarawul mbir mu ni mel, ñoom daal dàquñu dem nag ci ab gerew boo xam ne xamuñu nag kañ lay dakk, du am nag ab app. Loolu la ñu daal di xamle. Kilifa fee ca Touba Mbacké, foofa nag dafa mel ni yàggatul dara këru pajukaay gi di hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim Mbacké daloo nag radiothérapie ba nga xam ne mooy bawoo fële ca diwaanu Ndakaaru ca hôpital Le Dantec. Ndax xam ngeen ne boobaak léegi ña ngay fop rek jumtukaay yafa ak i nag ñafa di leen nag yóbbu feneen. Ndax la ñu xam ne mooy ci altine jili dañoo nam nag daal di tëj nag ràpp bunti boobule këru pajukaay di hôpital Le Dantec bu Ndakaaru. Loole la ko lay sabab ba mooy dañoo xam ne ni daal këru pajukaay googu faaw ñu daal di koy yeesal, te koppar ga ñu koy yeesale dañuy jaay nag lenn ci këru pajukaay googu, genn wàll ci suufu këru pajukaay googu, ngir rek daal di ci mën a tabax taax yu yees yu méngoo ak jamono yu ñu bëgg. Te it dañuy daal di tuxal nag ña fa tey liggéey foofee ci yeneen i bërëb. Loolu daal la ñu xam ne ci fàttali itam ña fa doon liggéeyee ña ngay xam ne ni ñoom lile dëppool ak yoon te rafetlu wuñ ko benn yoon. Dañoo jàpp ne lii nga xam ne nguurug Sénégal daal fas na ko yéene def ak nag jaay doole la, te itam teguwul ci yoon. Ndax këru pajukaay gi benn ci ñenn ci doomi réew mi amoon nañu xalaat ngir daal di def lépp lu nga xam ne nguur gi ak waa këru pajukaay gii di hôpital Le Dantec bëgg nañu ko, te yii la yëpp lu ci am. Ndax itam dañu jël nag ña fa doon liggéeyee teg leen ci ay nag condition yu mucc ayib lañu la gàlloo ci seen ci la nga xam ne dañ koy yittewoo ak la war ci ñoom lépp ñu def ko. Te it tabax këru pajukaay gi ba mu mucc ayib, teg ko ci yoxoy nguur gi, ñu di leen pay nag, ñu di leen fay la ca war lu tolloog 20 at sax lañ leen koy fay, te it amul leneen luñ cay teg. Te it jàpp nañu ne daal bu fekkee ne nag nguurug Sénégal dafa def leneen lu ko neex, loolee ñaawal askan wi ak def lu ko neex rek la ci jublu. Ñoom dañoo xam ne sax nguurug Sénégal ak jëwriñ ji gàlloo wàllu paj mi ak kilifay l'hôpital boobee ñi ngay jël nag ña nga xam ne dañoo tawat di leen sànni ci mbedd ma ngir yàkkamti rek daal di jëfandikoo la ñu bëgg ca këru pajukaay googale. Info xibaar.
Sunu waay takk der yi, maanaam l'armée bu réewum sunu gaal gile, ab diir a ngi nii ca weeru mars ak léegi ña ngay amal liggéey bu am solo fële ci diwaanu Casamance. Loole nag tax na ñu daal di nag tas itam béréb yu yaato yaatu yu nga xam ni kile nga xamante ni moo di Salif Sadio ak ay nitam ñoo ko sampoon ci diggante Gambie ak Sénégal. Yooyu lay béréb nag doonoon béréb yoo xam ne doon nañ fa amal li di mbayum yamba, ñax mu bon moomu ñuy tux, ak li nga xamante ni moom mooy daggum bant gu métti goo xam ne daal doon nañ ko def, di ko dagg daggum garab yu métti gu métti goo xam ne doon nañ ko def foofee, di yàq itam lu bari ci alam bi. Tax na ñu daal di dakkal loolale, daal di tas ak yooyu béréb ñu nekkoon, daal di cay teg ay yoxo itam. MFDC lépp loo xam ne daal sampoon na ko ci ay béréb yoo nga xam ne newoon nañ fa doon indi gàllankoor ca dundinu askanu foofee, l'armée bu Sénégal Bu ñu sukkandikoo ci nag DIRPA mi nga xam ne yaxal na ci daal ci xaatim itam lu bare bare bay ci ay xabaar jëbal ko askan wi, ñoo xam ne lu ni mel ne daal liggéey boobee ñoo ngi koy wéyal te itam ña nga cay am ndam bu baax a baax baax. Foofee ci diwaanu ko Touba Mbacké la ñuy dellu. Foofee soxna si du wuyoo ci turu Gabriel Kane, moom mili dafa daal di nag ñëwoon indi nag lu ama am solo loo xam ne daal ay jumtukaay yu takku la yu jëm ci wàllum paj, daal di koy jébbal xalifa général des mourides Cheikh Mamadou Mountakha. Naka noonu Serigne Bassirou Abdou Khadir tam daal di na ko dalal, moom mi lee mu daal di indi nag loo xam ne daal bu ñu ko xaymaa ci sunuy koppar, moom jumtukaay yooyu mu indi dafay daal di takku lool. Ñenn ci askan wi nag jàpp ne lii lu am solo la, ñenn ñi jàpp ne warees naa nag bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ci sëriñ bi, ngir ñoom daal la ñu xam ne mooy rafetlu wuñ dikku kile, ndax jàpp nañu ne daal doxinam ak taxawaayam ak nekkinam dafa dara da caa rafetul. Ñoom loolu la ñenn ñi xam ne bu ñu dégloo ñenn dañu jàpp ne soxna si la daal ak dikkam ak itam ñëwam ci sëriñ bi, bu xamoon mooy kan loole du am. Ñu daal di xam ne daal ñi jege sëriñ bi ñoom war nañoo bàyyi xel bu baax ci ñi dikkal sëriñ bi di ko ngir rek yegg ci moom, ndax ñennat ñi jàpp nañu ne amuñu nag foofee place. Loolu daal la ñu daal di xamle ak lu ñu mën a am nag wala lu ñu mën a yor, loole sëriñ bi soxlawu ko. Te itam bu ñu xamee rek ñooy ñan, foofee duñu fa dëgg seen tànk. Loolu la ñenn ñi xam ne, ñenn ñi itam bég lool rafetlu ci jëf ju am solo ji mu def, ndax jàpp nañu ne dafa jëm nag ci wàllug taxawu askan wi ak dimbali leen. Buñ sukkandikoo sax ca la mu xam ne moom, la mu xam ne mooy nag ñoom ñi nga xam ne dañ leen di dippee nag ay activiste, nekkul ne activiste mooy rek yor sa làmmiñ rek di wax, waaye nag taxawu askan wi da cee bokk. Noonu itam la weelee loolu le yóbbu ko ci këru pajukaay gi nga xam ne sunu bokki chrétien yi ñoo ko moom. Noonu itam la ko wéelee ci yenn ci kaso yi ci Ndakaaru. Fee nga xamante ni moo di Daarul Moxti, di ñaareelu capitalu yoonu Murit, foofee daloo nañu fa nag këru pajukaay guy saytu nag pajum soxna yi ak lu ci aju, maanaam daal ab maternité, këruk jigéen ñi, daal di koy dippee nag Soxna Faty Issa Diop. Ñaamal lu ni mel mooy kuréelu takku defar Daarul Moxti, di kuréel gu am solo goo xam ne luy tax lépp lu nga xam ne itteewoo nañ ko ca dëkk bu sell boobee rek daal di yembu mooy seen yitte. Loole nag teewoon na ko ki yore kàddu xalifa général bu Daarul Moxti di Serigne Bassirou Abdoul Khoudous, ak itam jëwriñ ju mag ju kuréel googu di président d'honneur ba di Serigne Abdou Samad Mbacké imam, ak jaraafub dëkk ba ak sous-préfet ba ba ci commandant ba, ak nag mbooloo mu takk mu nga xam ne jóge nañu fu nekk ci réew mi te bokk ci kuréelu takku defar Daarul Moxti. Loole nag ñu daal di mën a xayma koppar yu takk yoo xam ne def nañ ko ca, mu war a tor lu ëpp nag 30 million yu topp 100 000 ci sunuy koppar ak lu topp daal di nañ ko ci def. Loolee di loo xam ne daal liggéey bu ama am solo la boo xam ne taalibe yi ñoo ko amal fa fi ca Daarul Moxti ak mboolem ñi nga xamante ni rek nam nañu liggéeyal Serigne Touba ak borom Daarul Moxti. Loolee nag indi mbégte mu am solo ci ña nga xam ne ñoo dëkkee foofee ca Daaru Moxti, rawatina soxna yi.
Foofee ci diwaanu ko Allemagne, benn doomu Sénégal buy wuyu ci Mamadou Lamine Dramé lañu fa daal di boom, mu ñëw rek dolleeku ci lim bi fi woon boobaak léegi nag. Ña ko jiitu woon ba ci moom mile gisaguñ ci benn saafara wala nag mu mujj fenn. Loolee nag tax na ba fee ci diwaanu Njaafat foofe moom ña nga xam ne ñooy askan wa dañoo daal di génn ci mbedd yi, rawatina nag ndaw ñam daal di wane li nga xam ni mooy seen naqar ak tiis yi nga xam ne am nañ ko ci mbir mu ni mel. Ñu xam ne daal faaw nag yoon la daal di nag taxaw ci mbir mu ni mel ci nu mu gën a gaawee. La ñu xam ne nag mooy loolu moom kenn du ko bàyyi muy jàll. Seen mbokk mi nga xam ne boom nañu ko, faaw rek yoon daal di ci indi ay leeral, ki ko def ñu daal di koy teg ay daan. Gannaaw Linguère, Gannaaw l'hôpitalu Tivaouane, foofee ca diwaanu Mbour, Grand Mbour, foofee nag la ñu daal di nemmeeku ak lakk goo xam ne daal am na foofee ca pédiatrie ba, maanaam fa nga xam ne foofee la ñuy fajee tout tànk ya.
Gannaaw nag yaari dëkk yooyu la foofee lakk ga, lakk gu ni mel la ñu fa nemmeeku. Askan wi rek di laaj lan moo waral lii di am ci këru pajukaay yi, rawatina nag fa nga xamante ni foofee la tuut tànk yi nekk. Loole daal nekk loo xam ne daal du tiital askan wi la, ndax nemmeeku ñu ne bi mooy ñetteel bi yoon ñuy nemmeeku pédiatrie yi nga xam ne mooy nekk ci Sénégal di wéy rek di am ak lakk gu ñu fay nemmeeku. Ñu jàpp ne lii daal faaw ñu daal di ci jóg ngir mu daal di saafarawu ba faaw. Bu ñu ko defulee rek mën naa gën a indi njombe ak jéeya ci réewum Sénégal, te loolu du nekk lu neex kenn.
Ci diwaanu ko Jurbel, Njaareem, foofe kenn ku nga xam ne daal dafa doon nag yëngu ci jaayum plaque, moom la ñu fa daal di teg ay yoxo ca bunti barab ya, maanaam armeel ya, daal di fekk ci moom nag lu takku lool ci ab drogue, maanaam ñax mu bon mi nga xam ne daal dañu koy tox. Moo tax yoon daal dina dal ci kawam, daal di koy teg ay yoxo ba fi mu ne mi ngi ci yoxo yoon.
Mbokk yi, yéen a ngi ñuy bàyyi xel fii ci Info Xibaar. Dañuy daal di tàbbi rek ci xabaar yi ñeel biti réew, daal di koy doore foofee ca réewum Côte d'Ivoire. Foofee nag askan wa lim bu takku ci ñoom génn nañu ca mbedd ya, ña ci ëpp nag di ay ndaw. La ñuy naqarlu di ko ñaawlu lool mooy teg nga xam ne teg nañ ko ay yoxo ñenn ci seen ay soldaar foofee ca réewum Mali. Jiiñ leen ne daal ay defkatu ñaawteef lañu, moo leen yëkkati woon ba tax ñu teg leen fa ay yoxo, nëbb leen fa jant bi. Seenub lim nag toll ci 49. Boobaak léegi teggi wuñ leen ay yoxo, donte sax ñi ngi ci ay jéego moom ma nga cay am, waaye nag dara sotteegu ci. Ndaw yooyu nag di xam ne daal ñoom la ñuy sàkku mooy nañ leen daal di bàyyi ci nu mu gën a gaawee ci seenu njaboot. Foofe ci réewum Mali ña nga fay xaare ni njiitum réewum président njiitum réewum foofe ca Mali ña nga fay xaarandi njiitum réewum Sénégal di président Macky Sall, moom mi ne nag nga xamante ni moo nekk ci bopp Union africaine, war fa nag daal di dem amal fa nganuk liggéey ak nganuk jokko ak nganuk itam rataxal ab diggante réewum Sénégal ak Mali, waaye itam jéegoy niki koo xamante ni moo jiite dendu Afrique bile. Ñu daal di jawali ca Égypte. Foofee réew moome daal dañu nemmeeku ne dak lu tollook daal lim bu takku daal bu tollook 41 ci aw nit ñoo daal di ñàkk seen bakkan. La ko cooke nag mooy benn jàngu boo xam ne daal, maanaam ab église boo xam ne aw nit du takku dañu fa nekkoon, dañu fa nemmeeku takk-takk gu metti daal yoo xam ne daal dina fa am. Loolu nag moo tax lim bu takk boobu bi toll ci 41 ci aw nit daal di cay ñàkk seen bakkan. Ci réewum Togo foofee nag gouvernement ba ñu daal di jëlub dogal, daal di xam ne daal képp koo xamante ni da nga ñëwati ci réew moomee di fa am lu ëpp 3 ci ay weer, danañu nag daal di la nag jëbbal li faaw nag nga daal di am li di carte séjour. Carte séjour nag mooy la nga xam ne daal aw këyit lay doon wuy xam ne daal yow mi ci gan dëkk bi nga bokk, yow mi daal ci ñi nga xamante ni ay maanaam yow ab doxandéem nga ci réew ma, da nga war itam am loo xam ne da nga koy warloo ak gouvernement bi. Moo waral nag ñu daal di jël boobu lépp dogal ngir rek xam nañu ne daal mënatu la ñàkk ca réew ma, faw rek ña nga xamante ni ñooy doxandéem yëfa ñu di leen nag ràññeetle, teyit ñuy dagg li nga xam ne moom moo di carte séjour ngir rek wàccoo bu baax a baax ak la nga xamante ni moom mooy gouvernement ba ak charte gi nga xam ne moom la réew mi daal di tëral. Loole nag képp ku fa nekkati daal lu ëpp 3 ci ay weer dafay nekk lu nga xam ne faw faw du mën a ñàkk, dafay daal di tegu ci sa ndodd, warteef lay daal di doon. Loolu réewum Togo ak gouvernement ngam ñoo jël dogal bu ñu.
Afrique. Foofee ca Mali, ña nga fay xaarandi njiitum réewum Sénégal di président Macky Sall, moom mi nag nga xamante ni moo nekk ci bopp Union africaine, war fa nag daal di dem amal fa nganuk liggéey ak nganuk jokko ak nganuk itam rataxal ab diggante réewum Sénégal ak Mali, waaye itam jéegoy niki koo xamante ni moo jiite. Ñu daal di jawali ca Égypte. Foofee réew moomee daal dañu nemmeeku ne dak lu tollook daal lim bu takku daal bu tollook 41 ci aw nit ñoo daal di ñàkk seen bakkan. La ko cooke nag mooy benn jàngu boo xam ne daal, maanaam ab église boo xam ne aw nit du takku dañu fa nekkoon, dañu fa nemmeeku takk-takk gu metti daal yoo xam ne daal dina fa am. Loolu nag moo tax lim bu takk boobu bi toll ci 41 ci aw nit daal di cay ñàkk seen bakkan. Ci réewum Togo foofee nag, gouvernement ba ñu daal di jëlub dogal, daal di xam ne daal képp koo xamante ni da nga ñëwati ci réew moomee di fa am lu ëpp 3 ci ay weer, danañu nag daal di la nag jëbbal li faaw nag nga daal di am li di carte séjour. Carte séjour nag mooy la nga xam ne daal aw këyit lay doon wuy xam ne daal yow mi ci gan dëkk bi nga bokk, yow mi daal ci ñi nga xamante ni ay maanaam yow ab doxandéem nga ci réew ma, da nga war itam am loo xam ne da nga koy warloo ak gouvernement bi. Moo waral nag ñu daal di jël boobu lépp dogal ngir rek xam nañu ne daal mënatul a ñàkk ca réew ma, faw rek ñi nga xamante ni ñooy doxandéem yëfa ñu di leen nag ràññeetle, teyit ñuy dagg li nga xam ne moom moo di carte séjour ngir rek wàccoo bu baax a baax ak la nga xamante ni moom mooy gouvernement ba ak charte gi nga xam ne moom la réew mi daal di tëral. Loole nag képp ku fa nekkati daal lu ëpp 3 ci ay weer dafay nekk lu nga xam ne faw faw du mën a ñàkk, dafay daal di tegu ci sa ndodd, warteef lay daal di doon. Loolu réewum Togo ak gouvernement ngam ñoo jël dogal bu ñu. Foofee ca réewum Mali, xam ngeen ni soldaar si nga xamante ni mooy soldaaru su àddina bi yëpp te tënk woon ci kuréel gi nga xam ne moom la ñu woowee MINUSMA, ñoom nag dakkalandi woon nañu seen liggéey boobaak léegi def na ab diir, maanaam toll na sax ci lu war a mat aw weer woo xam ni dañoo dakkandili woon seen liggéey, daal di am ak taxawandi ci mbir yi. Loolee nag l'ONU di kuréelu ko mbootaayu ko xeet yi ci àddina bi yëpp daal dina jëlaat dogal. Bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Diop mi nga xam ne moo yore lépp la ci wàllu biti réew foofee ci diwaanu Mali, xam ne ni daal fas nañu yéene ci altine ji ñu dëkkmal lépp daal di dooraat. Bu ñu sukkandikoo itam ci Myriam Kile moo yore kàddu ko MINUSMA, la moo xam ne mooy lim bu takku ci ay soldaar dinañu fa teew bàyyi ko ci àddina bi yëpp. Loolee nag amul xejj ak set, bàyyiwuñu kenn. Mu mel ni kii daal dañuy war a toll sax ñoom soldaar sax ci 10,200 yu topp 461 ak nag ñu nga xamante ni ay policiers la ñuy doon yoo nga xam ne danañ toll ci ab 1000 nag ak 781 ci ay policiers. Yooyu yëpp daal l'ONU di mbootaayu xeet yi ci àddina bi yëpp mooy taxawu liggéey bu ni mel, te loolee dina daal di door ci nu mu gën a gaawee. Loolu nag ci altine jile sax la seenub liggéey daal di door, waaye nag indi nañu ay coppite yu bari ci nam nga xam ne noonu la liggéey boobu di doxee ci fi mu ne nii. Bu ñu sukkandiku ci Abdoulaye Diop ma yore nag lépp lu gàlloo ci wàllu biti réew foofu ci réewum Mali. Info Xibaar, mbokk yi, yéen a ngi teewlu ba tey ci xabaar yi ay bés yi fii ci Info Xibaar. Loole ñu wax ni ki léegi rek muy la xew fa Mali di askan nga xam ne daal dañoo génn ngir rek ñoom daal di nag bi ci seenu naqar ak seenu mer. Dañoo ne daal ñi nga xam ni ñoom ñooy soldaaru France safa te ñu tudd leen force Barkhane, nañu daal di jógee ci seenum réew ci nu mu gën a gaawee. Loole nag dafa mel ni ñoom soldaar sa daal dinañu ko dégg. Fi waxtu ñu waxee tembe, nee nañu ña nga ca génn nañu Mali ba ña nga ca Nigéria. Moom ñoom soldaar soose nag, xam ngeen ne ab diira ngi nii nguurug Mali daal di wax ne daal doy na sëkk, nañu fa daal di jóge, soxlaatuñu leen foofee. Ca Mali la ñuy desandi. Njiitu réew ma di Assimi Goïta daal dina dalal nag naataangoom bi di président Macky Sall jiite réewum Sénégal, waaye nag jiite itam Union africaine. Moom Macky Sall ba mu yeggee foofu la muy ñëkk yëkkati ci ay kaddu gannaaw ba ñu ko teeroo foofee ca aéroport ba, la mu xam ne daal moom mooy Dafa daal ñëw foofee ca Mali rek ngir rek daal di gën a dëgëral xaritoo ak mbokkoo gu Sénégal ak Mali. Xam ne Mali nag réew mu am solo la lool ci réewum Sénégal, rawatina nag ci Afrique. Mu itam ne mu daal dafa fas yéene itam taxaw temm rek ànd ak Mali ngir ñu liggéey ngir nguur gam mën a nag am liggéey bu mucc ay bi mu yéenee def ci réew ma, mu mën ko def ci dalum xelam, te itam mën ko def ci jàmm, mën a itam gën a amaat ndëgërlaayam ak taxawaayam ci dendu Afrique bile. Foofee ca Mali, 49 soldaar yi nga xam ne teg nañ leen fa yoxum, xam ngeen ne ña nga leen di toppee lu aju ci nag li nga xam ne ñu ngi koy woowee atteinte à la sûreté de l'État. Mu doon loo xamante ni daal nekk na loo xam ne lu diis la, ndax lu ni mel dafa mënees na ko jàppee rek lu nga xam ne dañuy teg ay pexe ngir rek nërmeel nguur ga ak itam laal ay yoon ngir lu gàllankoor doxinu réew ma. Ma ñu ne tam ba tey ña nga leen di toppee rek ñoom ñi le dal ne ay defkatu ñaawteef lañu yu booloo rek ngir yàq lu bare bari ci réewum Mali. Ñoom ñi leen nag ci fàttali ñu ngi leen tegoon ay yoxo ci 10 fan ci weeru sulet foofee ca Bamako. Boobaak léegi def na ab diir. Ci ajuma ji nag bi ñu ginnaaw ba ñu leen dégloo, lii daal la ñu leen juñ joxoñ leen ci baaraamu tuuma. Ñu daal di wéyandi ba tey foofee ca réewum Guinée équatoriale. Guinée équatoriale goge nag dañoo yeewu tey ci fajar jile daal gis ne dafa daal di nag gis na nag tiis wu métti nag daf leen daal di dal, muy takk-takk bu métti moo xam ne dafa daal di am, ñu ko jàppe daal explosion lañ ko jàppee. Loole nag njiitum réew ma tax na mu daal di yëkkati kàddu moom daal di xam ne lii daal ñaawteef gi lu ñu waajal la, loo xam ne daal dafa am ñu xam ne ñoo ko def, du ak nen. Loolee nag tax na mu daal di sax xam ne gannaaw ba ñu nemmeekoo ne lim bu takku daal dina ca faatu, lu tollook juróom, tollook nag juróomi nit yu nga xam ne faatu nañ ci ak 17 nit yu nga xam ne amani nañ ci ay gaañu gaañu. Loole la ñu ci jàppandi, waaye jàpp nañu ne daal lim ba mën na ko ëpp. Moom njiitu réew ma daal di xam ne lii danañ ko topp, daal di nag sax décréter benn état d'urgence ngir rek xam ne réew ma daal mi ngi nag ci aw tiis wu méttee métti. Foofee ca Guinée équatoriale la loolu le xewee.
Foofee ca Liban, xam ngeen ne ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee taliban yi, ba ñu nag jotee ca nguur ga ak léegi, la ñu xam ne daal mooy boobaak léegi nag réew ma dafay gën nag di nekk ci su métti rek ba tey moo nekk ci seen kaw, ndax nemmeeku nañ ne xiif ga ak coono ya ma ngay wéy rek di yokk ca njaboot ya fa dëkkee. Tax na sax ba ñenn ñi dañ leen di dañuy jaay seenu njaboot, ñenn ñi ñu leen di dugal ci sëy bu ñu àndut, maanaam mariage forcé. Loolee nag di ngir rek bëgg a dund, ndax dund dafa jafe.
Docteur Boni Yayi moom mi la CEDEAO daal di yabal ngir rek muy dox tànki jàmm foofee ca réewum Guinée Conakry. Loole sax tàmbali woon nañu ko, waaye nag ci ay bis yi de ñu ngi koy séentondi mu war fa daal di dellu ngir wéyal yonent boobee ko CEDEAO yónni. Moom nag mu ngi fa war a fekk nag ki di Mamadou Doumbia, di ka jiite nguuru néggandiku ga, muy nguur ga nga xam ne soldat sax ñoo ko yore. Boobaak léegi nag def na ab diir, waaye nag mel ni ak dal dafa desandee am foofu ci réew ma, te CEDEAO tam la mu bëgg dëgg-dëgg déggagu ci ak ñoom. Boobaak léegi nag ci la ñu ne di ci dox tànki jàmm yooyu le. Foofee ca Gàmbi nag dañu faral di nemmeeku moom itam mbënn mu metti moo nga xam ne daal ab diir a ngi nii. Loolu nag tax na ba lu tollook nag 1000 ci ay kër yu nga xam ne daal dinañu tuxu, ak itam 11 nit yu nga xam ne seen bakkan root na ca mbënn mu metti moomule. Mbokk yi, xabaar yi biti réew yi dañu koy daal di tënk foofu, bu ko defee ñu jox leen dig daje rek incha Allah fii ci Info Xibaar ay bés yi ñu dëkkmal.